Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Touba Toul ca kanam, ñoo ngi leen nuyu bu baax, ñoo ngi leen di ziar bu baax yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax ne suñu invité du jour mi ngi noonu, Fallou Faye la, moom la ñu invité tey. Di jéglu nag ci heure bi, ndax dañoo affiché 21 heures te émission bi 22 heures la. Waaw, ñu ngi ciy jéglu bu baax, di ci tuubal ñëpp. Waaw, di wax ne rek njuumte la loo xamante ne départ ba duñ ko daan def 21 heures, ñu dem ba ci koor gi ñu defoon ko 22 heures. Yaakaar naa ñi daan bàyyi xel émission bi di ko topp yëpp noonu la daan demee. Waaw, ñuy jéglu bu baax nag.
Baye Fallou, ñu ngi lay ziar bu baax, di la fay nuyoo, di la wax ne encore une fois dalal ak jàmm. Tey bu ma laajoon kan mooy Fallou Faye, lan nga ma mën a wax?
Salaamaaleykum. Kon Biram, nga may ma ma nuyoo balaa may wax kan mooy Fallou Faye. Kon maa ngi nuyu waa Touba Toul yëpp, di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mame Mor Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Mamoun Mbacke, ci teg ay rakam Serigne Amidou Mbacke mi nga xam ne moom Yàlla def na mu nekk sama xaritu bopp, di ci teg Sëñ Omar Mbacke ak Sëñ Jili. Bu ma leen ñoom nuyoo kilifa yu mag yooyu ba pare nag, ma teg ci seeni doom Serigne Jili Mbacke, Serigne Abdou Mbacke mu Mamor nekk nag sama xarit, ak Serigne Abdou Mbacke bu Serigne Amidou Mbacke nekk sama xarit. Su ma jógee foofu nag, damay ñëw du kër waa kër Cheikh Ibrahima Fall, nuy Serigne Lamp Fall, doomu Sirif Assane Fall. Bu ma fa jógee, ma jaar si njaan kër Serigne Ndiaga Diouf, ziyaare famille bi yëpp, ba yëg kër Serigne Ndiaga Diouf ga ca Mbampana, ziyaare ñëpp, nuyu ñëpp nga xam ne ñooñ ñoo daan nekkandoo Xelkom. Su ma paree foofu dem ci la nuyu ñëpp, ziyaare ñëpp, waa kër Serigne Tafsir Buubu nga xam ne itam ñoom liggéey bu am solo liggéey nañ ko ci lislaam. Su ma paree foofu tamit, ma continuer rek nuyu imam ratib bu grande mosquée bu Touba Toul, muy Serigne Daouda Pouy, di ko nuyu ak waa famem ñëpp. Su ma paree nuyu nag sama waa dëkk, waa Joobel Payen, ndax ñoom tey jii suñu ma xamee ba di ma invité, waa Njoobel Payen ñoom laa ci jiital. Soog cee teg nag ñi nga xam ne ñoo yor groupe bi jiite Touba Toul ca kanam, muy président bi Seeni Camara, Talla Gueye ak ñi mu bokkal ñëpp di liggéey. Di nuyu tamit ñi nga xam ne dañoo bokk di yëngatu, muy waa Pastef Touba Toul nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ñu bokk lépp. Teg ci tamit waa an soqali sunu gox, mu doon mouvement boo xam ne lu jëmal Touba Toul ak lu baax ci Touba Toul rek a tax ñu bokk dak di liggéey liggéey bu am solo. Soog cee teg nag sama mouvement bopp boo xam ne c'est personnel, nga xam ne ba ma créé ak léegi jege na 7 at, ñu wax ko Yeewu Yeete Liggéey Sama Gox, nga xam ne pour Touba Toul nit ñi gëm seen bopp ngir ñu liggéey Touba Toul moo tax ma sos ko. Mu doon mouvement boo xam ne am na plus de 1000 membres ci Facebook. Di nuyu waa Touba Toul ñëpp nag, fàttewuma kenn, bàyyiwuma kenn, mënuma lim ñëpp nag. Ku lim doo jum, waaye da nga dut metal, mais dafa am ñoo xam ne mënuma leen ñàkk a tudd te noonu laa ko mën a defee. Kon loolu mooy nuyoo bi. Biram bi ma nuyoo ba pare nag, ma dellu siwaat ci sama bopp. Mu doon lu jafe wax ci sa bopp. Li ma mën a wax daal ci Fallou Faye, Fallou Faye jàmbaar la joo xam ne Njoobel Payen la dëkk, Doon doomu Mbay Fay Ngóor Sebaan. Ngóor Sebaan mooy góor guy bañ, kooku mooy sama baay, mu ngi koy wax Ngóor Sebu, ak ku ñuy wax Astu Jóob dëkk Njoobel Payen. Ñu ñooy sama waajur. Li ci des nag, daanaka Fallou Faye ci sport lañ ko gën a xam, ak ci éducation, ak ci développement, ak lu jëmale Touba Toul kanam. Man définition boobu rek laay wax ci Fallou Faye. Li ci des nag, xam naa nit ñi ñoo gën a placé pour wax ko, waaye man loolu laa xam ci sama bopp. Kon jërëjëf Biram, loolu daal laa mën a waxagul ci man.
Fallou, di la wax ne kàddu yi am na solo, rafet na, macha Allah. Xanaa di la ñaanal jàmm rek. Ginnaaw bi ñu jógee foofu, est-ce que mën nañu xam jaar-jaaru Fallou Faye ak Fallou Faye ci lan la nekk?
Waaw, jërëjëf. Balaa may demaat ci jaar-jaar yi, ma nuyu rek samay àndandoo yu bopp yoo xam ne lu ma nekk ñu nekk ci ak man, fu ma nekk ñu nekk fa, lu ñu nekk ma nekk ci. Ma ci jiital Abdou Xafoor Diouf bu Kër Laman, nekk sama wëlëre, di ci teg ki ñuy wax Baara Diouf de Kër Laman dak, ak Modou Ñang Diouf de Kër Caaf, Ibrahima Sarr dëkk Sambaay, Abdou Kumba dëkk Njoobel Payen, Ibra Ngom ak rakam Ablaye Ngom nekk Ndondol. Ñu nekk samay gaay yoo xam ne vraiment lu bari ñoo koy ànd. Du ma fàtte aussi Fallou Ngom ak Mbay Ñing. Ñooñu vraiment bëggoon naa ngeen may ma leen rek ma nuyu leen, ziare leen. Kon ñooñu lay doon dolli ci nuyoo bi, di nuyu seen famille yëpp nag, di nuyu ñi may déglu ñëpp, ndax bari naay waaye lool. Kon ñi ma tudd nañ ma jégal rek, ñu xam ne dafa xat, ndax boo xasee gisee émission bi ni muy demee, nga wax ñu tontu day yàgg lool. Kon jërë ngeen jëf. Su ma doon lim ñëpp rek tey jii guddi gi du jeex. Jërë ngeen jëf. Kon ma dellusiwaat tont ci question bi. Waaw, sama jaar-jaar am na solo, amul solo, mais li ëpp solo mooy li ma jëf ak fa ma jëm. Ku nekk am nga jaar-jaar, di wax jaar-jaar sax amul solo, mais li am solo daal mooy jàng naa Touba Toul, jàng Xombol ba jàng jafe nag, parce que noonu ba ñuy jàng bi ñu admis entrée en sixième, six personnes la ñu woon. Commune Touba Toul yëpp six personnes la ñu woon. Bañ demee Xombol, CM ba 17 élèves la woon. Touba Toul, Ngoundiane, Réfane, ah Xombol, 17 élèves la ñu woon. Ñoo nekkoon première promotion bu CM bu Xombol, moo nekk tey lycée Koumba Diag. Bi ma jógee Xombol ma dem Louga, ma amee BFM laa jógee Xombol dem Louga, dem dëggal. Bi ma jógee Xombol laa jógee dem Louga. Bi ma demee Louga fa laa jàng bu jóge fa dem Dakar def formation professionnelle, nekk technicien en transit et en transport maritime. 91 déjà maa ngi doon liggéey Socopao, mais man damaa yàgg a bëgg xaalis, bëgg lu leer, bëgg lu réel, maanaam bëgg loo xam ne da nga koy gis. Théorie daal laa mos a bañ ci àddina. Yàlla def moom ma commencé liggéey Socopao. Yàlla def itam ñu bokk ñu nekk promotion bi njëkk a def informatique ci Sénégal ci affaire transit, muy système gaynde, gestion des informations douanières et des échanges. Loolu mooy système gaynde. Ñun ñoo ko njëkk a jàng en 1990. 90 d'ailleurs boobu laa am sama diplôme comme technicien en transit et en transport maritime. Mais malheureusement continué wu ma ca, parce que bi may liggéey dama gis ne li may liggéey méngoowut ak li ma bëgg. Falaa ko bàyyi, ñëwaat Touba Toul gi, yor fi benn magasin. Gars yi ne Fallou Faye dafa dof, te pourtant magasin boobu maa ngi ci yoroon 40 millions, mais waa Touba Toul xamuñu valeur.
Magasin bi ma yoroon foofu ci boulangerie bi nekk, 40 millions laa ci chargé woon, parce que man la ma doon def gisuma ci sama bopp. Dama ne man il faut ma nekk un directeur général de société. Li ma koy may nag mooy ma demal sama bopp. Loolu mooy sama première jaar-jaar. Waaw, sama deuxième jaar-jaar nag mooy bi ma ñëwee yor magasin boobu nga xam ne maay ravitailler li commencé Thiès, Louga bu Touba Mbacké, lépp man maa ko yoroon ci produit phytosanitaire boobu. Macha Allah, mbéy dox na, xam nañ lan mooy valeur mbéy. Temps yooyu am na produit bu ñu doon utiliser bu tudd nématicide, ñu nekk ci mbéy mi xam nañ ko, ak Ibu Ngom, béykat yu mag yi ñoo ko xam. Mu nekkoon produit bu am doole. Ma bàyyi loolu lépp nekk ci ay machine mbojj ak machine wol. Booba aussi nit ñi dañu jàppoon ne ku jàng warul mën a bàyyi am njàngam nekk ci ay machine wol ak machine mbojj. Mais pourtant booba dama doon tabax, tabax boo xam ne sama tabaxu bopp la. Te booba nag tukki xew na, booba nit ñaa ngi dem Italie, di dem France, mais man musuma gëm Italie, musuma gëm France, musuma nekk complexe que kii jóge na France am na lii, man mi nekk fii dama koy ñee wala man ma bañ a liggéey. Dama mës a gëm ne ku dem Italie ñëw, man ma toog fii, loo am ma am ko, loo mën ma mën ko. Commencé ko nag ci machine mboj ak machine wol, doon ci ànd nag ak sama xarit boobu ma lay wax, Abdou Diouf, nga xam ne li commencé Touba Toul ba Lambaay, jóge Lambaay ba Bambey, jóge Bambey ba Njéen Sirax, jóge Njéen Sirax ba Jurbel, jóge Jurbel ba Kaolack, jóge Kaolack ba Gambi, def nañ ko charrette dëkk ak dëkk. Muy ab aventure bu am solo, ñu xame ci lu bari, jàng ci lu bari, malgré que amoon naa ay diplôme ba doon liggéey su ko paaw, mais falaa ko bàyyi ngir ngëm-ngëm. Foofu nag ma dolli fi mu doon ab aventure bu extraordinaire, ndax temps boobu may jaay Touba Toul, yor machine mboj, yor machine wol, macha Allah, Yàlla dimbali woon na ma, parce que en 1994 laa jëkk a jënd taxi 1 million cash. 95, 96, année bu jot ma jënd machine mboj 2 millions jàpp 3 millions, te booba million du ay caaxaan. Ca laa départ, mooy sama départ, mooy li nga xam ne mooy sama base liggéey ba fu ma egg ma egg fa, ba tey jii ma nekk directeur général société boobu ma waxoon. Macha Allah, di ci sant Yàlla. En résumé, loolu mooy fi ma jaar ci gàttal ba tey jii Yàlla def ma nekk yor entreprise boo xam ne maa ngi am sama registre de commerce ak sama NINEA 1995. Kon sama entreprise am na 25 ans, 25 at. Yàlla def na domaine bi may liggéey tey ay leader laa ci, parce que gendarmerie nationale maa ngi liggéey ak moom depuis 17 ans. Benn exemple boobu rek laa lay jox, parce que gendarmerie nationale, oto bu ñu jënd ci àddina, balaa mooy daw maa ci def plaque. Oto bu ñu jënd ci àddina, balaa muy génn maa ciy bind. Motard bu ñu jënd ci àddina, balaay génn man maa ciy bind, décorer ko, motard bi soog a génn. Loolu mooy benn exemple bi. Ma joxaat leen beneen société, Senat Assurance. Loolu nag société la boo xam ne Yàlla def na man maa leen di liggéeyal lu baree bari. Ñaari exemple yooyu rek laa leen di jox pour won leen ne li may liggéey, Yàlla def na ma nekk ci leader. Maa ngi sant Yàlla pour ngeen xam ne kon nitu Touba Toul tey, lu ngeen gis gendarmerie mu rafet rek, waa Touba Toul la ko ci def. Ak leneen ak leneen nga xam ne damay def fourniture ci ministère yu bëree bëri. Vacances citoyennes temps Ablaye Wade, maa daan defar saagi vacances citoyennes yi, maa daan defar banderole yi boo.
Temps yi daal la sama affaire ci état bi xaw a wàññeeku, waaye nag gendarmerie ñoo ngi liggéey bu baax a baax, maa ngi sant Yàlla. Loolu daal en résumé, Fallou Faye actuellement directeur général la société, entrepreneur la, acteur de développement la, promoteur de lutte la. En résumé, kooku mooy Fallou Faye. Foog naa loolu doy na ci résumé daal, ndax su ma naree wax yëpp itam day gudd te day bëri.
Jërëjëf Fallou, di la wax ne ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax, jaar-jaar bi am na solo. Xanaa ñu ñaan Yàlla mi may rek mu suturaal la, dooleel la, aar la, yiir la ci bari Sëñ Abdou Karim, suñu yaakaari tey ak ëllëg, bo lépp loo dugg rek Yàlla sottal ko ci jàmm ci barke Sëñ Abdou Karim. Ginnaaw bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw Touba Toul, ñuy waxtaan ci wàllum développement. Fi ñuy njëkkee mooy comme fi ñëpp di jooy, muy ndox mi. Maanaam naka nga gisee xeex bi ak fan nga ci tollu?
Waaw, jërëjëf Biram. Man ndox mi waxoon naa ci, te man li ma wuuteeg ñu bëri, man su may wax du ma xool lu neex nit, damay xool li gën ci nit ñi, parce que dama leen ne woon du ma fay, du ma fay rek dafa yomb, dafa war a am jeexital. Suñ nee duñu fay, dañu war a organiser wu en parallèle, xool lan la ñu war a mën a def ngir loolu ñu ne duñu fay, duñu dem bo ñu taxaw ndox dootul am. Te fan yi am na, foog naa xëy na ñu coupé compteur u Senelec. Kon loolu ci li ma doon wax la. Man je pense que solution bi mooy comme ni ko ki ñu mujj invité waxe, mooy ki dëkk Ousseynou Thiaw bi dëkk Thiaw, ku xam lu mu li muy wax la, parce que kenn ku nekk am nga loo xam, loo xam ne mooy sa domaine. Ni mu ko waxee, lu mu xam la, mooy ñu résilier contrat bi. Te résilier contrat boobu, le maire de la commune moo ci war a def le maximum. Bu fekkoon ne maire bi daa ànd ak population yi, député bi ànd ak population bi, lépp jeex na. Mais malheureusement ñun ñi ñu fal, day mel ni duñ leen a fal ba pare ñu war askan wi dem ànd ak nguur gi, te nguur day jeex te askan du jeex. Loolu mooy premier constat bi ma def. Beneen bi nag, buñ ne dañuy xeex pour ñu am ndox, war nañoo ut ay jumtukaay nga xam ne Yàlla tere bu ñu coupé ndox mi, ñu continuer di am ndox. Mooy comme liñ def Kër Laman, fexe au moins teen yi ñu defar leen ndox di am normalement, nga xam ne même bu doon ni robinet yi dañuy continuer wala ñu bañ a continuer, teen yi mën di am ndox. Mais loolu doxuñu ko, te loolu mooy alternative bi pour le moment. Mais daal li ma ci xam daal mooy ndox mi problème bu naqaree régler la, bu difficile nag, parce que nun dañoo sagan ba ñi nga xam ne ñoom la ñu wóolu woon ñu nekk fi, ñu jaare ginnaaw def ay contrat ak Aquatech ak OFOR. Te ab contrat dans l'administration, pour nga kase ko du lu yomb. Li ñu mënoon a dimbali rek mooy comme yeneen gox yi, maire yi ak autorités yi nga am ànd ak population yi, mais day mel ni autorités yi ànduñu ak population yi. Loolu daal moom mooy li ma ca xam. Ci ndox mi tamit maa ngi saluer taxawaayu Abdou Diouf bu Kër Laman. Moom waxu ko sax waa, waaye waa Kër Laman ñoo ko waxal seen bopp ne dimbali na leen ñu am ay pompe ca teen ba ca kaw ak teen bi fii ci suuf ak beneen teen bi nekk wetu kër ñoom Pape Jinge, muy lu am solo. Mbéj yi tamit dimbali na leen pour ñu am ay pompe ak feneen ak feneen. Loolu lu am solo la, ñoo ngi ko ci remercier bu baax, di ko ci sant, ndax nag loolu la ñu soxla ci dëkk bi, maanaam jëf ji moo gën wax ji. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Abdou Diouf de Kër Laman, sa taxawaay ci ndox mi rafet na, ñoo ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf Fallou, ba tey di jaajëfal Abdou ak ñu mel ni Abdou.
Ci tànk yooyu ñuy def, di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen ñaanal Yàlla ñu gën koy mën saa su ne. Di leen wax ne rek ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñi nga xam ne ñoo feeñle ak ñi feeñlewul ñëpp. Leen wax ne àdduna noonu la, nit ki boo ko tànnee ci mbir, xëy na da nga ko ciy dimbali wala nga gën ko caa disponible, da nga koy dimbali ci mbir mooma. Di la wax ne gàcce ngalaama Abdou, jërëjëf. Kon dégg nañu ni Fallou waxe, kontaan nañ ci ñun ñëpp. Di la wax ne loolu moom vraiment gars yi yëpp war nañ cee jàpp pour def lu mel noonu pour Touba Toul mën a continuer am ndox, donte le solution amagul. Fallou, ginnaaw bu ñu weesoo loolu, ñu gis ne wax nga li nga xam ne nii moom nga xam ci ndox mi. Benn bëggoon naa xam ndax Fallou am na peut-être yoon bu mu mën a jaarloo gars yi pour ñu mën a gañ a xeex bi, wala njeexintal boo xam ne ni xalaat na ko ci xeex bi.
Waaw, balaa may wax ci jeexintal bi ak yoon bi, nga may ma aussi dag ma sant ñoo xam ne nag seen taxawaay dafa yàgg lool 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 te constant, muy Comité de défense des intérêts de Touba Toul. Mu doon ñoo xam ne nag jàpp nañ ci xeex bi yàgg na, di xeex ngir Touba Toul am ndox. Moo mën ci lim quelque rek, ku mel ni Daouda Diouf, Modou Mbène ak Sayer Ba ak ku ñuy wax Xaadim Tin. Ñooñu ñëpp ñu ciy dox dox bu am solo daal. Ñooñu nag vraiment il faut ma sant leen ak ñeneen ñi nga xam ne daal ñoo ngi ci mbay seen ak ñëpp daal. Waaw, mu mel ni kon ñaari laaj nga laaj: yoon bu ñu mën a jaar boo gañe xeex bi wala njeexintal. Yoon bi ñu mën a jaar boo gañe xeex bi, xam naa ne bañ a fay dina yàgg, dina metti, te man daal gisuma ci. Xam naa ne lu ñëpp d'accord, bu ko ñëpp defee itam dina am solo, waaye bu dañu war a am lu ñu ko langalee leneen loo xam ne dañuy fexe rompre contrat bi wala ñu def pétition. Te pétition bi itam, objectif bi mooy ñu rompre contrat bi. Tant que rompre ñu contrat bi, maire bi ànd ak population bi, du sotti. Gisuma leneen luñ ci mën a def man ci sama xam-xam, parce que nag population bi jàmbaar lañu, ñi jiite population yi jàmbaar lañu, waaye duñ leen a jàppalewut. Autorité bu la jàppalewut, sa xeex day yàgg. Mën nga gañe sax, waaye day yàgg. Beneen jeexintal bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a jox Touba Toul ndox mu doy, joxuñu leen ndox mu doy ba pare wëññeeku di leen xeex, ñu jële leen fi, bale leen. Élection ñu ngi ñëw, ñu bale leen comme ni ñuy bale mbalit, parce que nit ñi dañu am na lu ñuy wax saturation ci tubaab. Autorité bu demee ba saturé, dootul def dara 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 lu baax. Maanaam kii nga xam ne tey mu ngi fi nekk maire dafa saturé, xam-xamam bépp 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 def na ko, te xam naa ne xam-xamam lépp itam defar ay cantine la. Defar cantine de laa fi gis mu def. Maire boo xam ne nag defar ay cantine mooy sport favori, gisuma dara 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 lu mu def Touba Toul, du partenariat, du coopération, du collaboration, du dara loo xam ne boroom xam-xam yi nekk Touba Toul mën nañ leen a jëriñoo. Kooku li nga xam ne mooy jeexintal bi mooy ñu jële ko fi. Xoolal Caacaw ni mu jigéen ñi ñu yor cadre bu mel ni Ousseynou Thiaw, li mu xam ci ndox ak feneen ak feneen. Ñaata maîtrisard, ñaata doctorant ñoo nekk tey Touba Toul te kenn mënul leen a jëriñoo. Li ma ci xam daal, ñu jële leen fi, indi fi nag une équipe boo xam ne compétence yépp lañ ciy def, management. Gis nga njiite, jàng baax na ca, waaye li ci am solo mooy nga mën a manager nit ñi, seet béykat yi, sàmmkat yi, chauffeur yi, intellectuel yi, commerçant yi, Nga jël leen kenn ku nekk ci sa xam-xam, nga boole leen bo nga defar gànjar goo xam ne day jëriñ askan wi. Waaye vraiment li ma gis, xam nga ne bu fekkoon ne am nañu maire bi ñu war a am, mel ni mu war a mel, ñii rompre seeni contrat, kon Aquatech ba léegi jóge na fi. Mais nag malheureusement maire bi il n'a pas joué le jeu. Kon daal li ma ci xam mooy ñu continuer xeex bi, def li ñu war a def te ñu déggoo ko, parce que bu fukki nit jigaas fukki nit du suul itam du sotti. Di fexe nag li nga xam ne mooy fayam ndox mi, ñu xool beneen alternative. Ñàkk fay ndox rek continuer ñàkk fay ndox, ñàkk fay ndox day doy waar. Il faut ñu toog def carte sur table, seet beneen solution. Man daal loolu laa ci xam. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Fallou, dégg nañu kàddu yi, di la wax ne macha Allah am na solo. Ginnaaw bu ñu jógee foofu, dañuy dugg ci li nga xam ne moo fi jaar bu yàggul, muy aide alimentaire yi. Bëggoon nañu xam Fallou Faye nan la gisee aide alimentaire yi, jaar na yoon wala jaarul. Baye Fallou, dégg nañu kàddu yi, di la wax ne macha Allah am na solo. Ginnaaw bu ñu jógee foofu, dañuy dugg ci li nga xam ne moo fi jaar bu yàggul, muy aide alimentaire yi. Bëggoon nañu xam Fallou Faye nan la gisee aide alimentaire yi, jaar na yoon wala jaarul yoon.
Waaw Biram, man kontaan naa lool ci wax ci aide alimentaire bi, parce que dama ci xam lu bëree bëri. Parce que buñ nee aide alimentaire, dañ koy basé ci RNU, mooy déjà faussé nañu maanaam aide alimentaire yi, parce que RNU ak bourse familiale ñaar yu bokkut la. Te bourse familiale yi, man am na lu ma ci xam. Am na kër yoo xam ne jëkkër day am, jabar am, wala kër yoo xam ne ñaari wujj yi dañuy am, am kër yoo xam ne kenn amu fa dara. Mën na ma laa jox kaaw Njoobel Payen. Am na kër yoo xam ne ñaari paar dugg na fa, mais am na kër yoo xam ne amuñu dara. Ah, loolu mooy li nga xam ne jaarul ci yoon. Beneen bi, aide alimentaire bi, Touba Toul amuñu comité de ciblage. Ki nga xam ne mooy maire bi moo dem jël ay nitam tànn ne ñii ñoo yor comité de ciblage bi, moo dem tànn ay superviseur am, tànn léppam. Ba ñu kaasee ba ka ñuy wax yaa Awa Jaañ jóge ministère de la femme ñëw, egsiwul Touba Toul, duñ ko wëññee cene ba mu delluwaat ne parce que député, sunu député bi ak sunu maire bi ñoo wax ak ñoom ñu wàññiku ne am nañu solution, fekk amuñu benn solution, parce que ñun déjà créé woon nañu coordination politique de Touba. Ma leen di nuyu, di leen ziare en passant, ay ñoom Daouda Diouf, Ibrahima Ndoom, Youssou Diouf, Abdou Yam ak Modou Mbène ak Amit Dieye. Ñu gis ne ñoom bëgguñu sax ñu fekke fi ñuy defee affaire yi. Biñ ñëwaatee ne duñ koy régler, commencé ba commencé joxe, soog di woote naa gaa yi ñu ñëw ak yooyu. Gaa yi kenn taxaw fa, parce que déjà ñoom dañoo jël aide alimentaire bi def ko yëfu politique, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ñoom seeni nit ñëpp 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 a am am amaat ba pare. Ñun ñu gis ñoo xam ne amuñu. Man sama village kese laay jël exemple. Man kër gi ma jàkkaar lool amuñu, te képp koo xam ne da ngay dimbali war nga leen mën a dimbali. Ah, te gis naa kër yoo xam ne ñaari paar dugg na fa. Ah, Kon ça veut dire que dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, te nag ci yeneen dëkk yi la gën a grave. Loolu daal mooy li nga xam ne xam naa ko ci aide alimentaire bi. Te beneen bi nag, aide boo xam ne état bi moo koy jox, ñépp a ci yem, ngay jox ñi bay ñi, xaalisu état bi la. Sëriñ bi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, ah, sëñ Muntaxa Mbakke, joxe ndimbal, ndimbal loolu nga xañ ko ay taalibe, jox ko yeneen taalibe, c'est pas normal. Man loolu mooy sama gis-gis, niñ ko defee jaarul ci yoon.
Jërëjëf Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax ne dégg nañu kàddu yi, am na solo, macha Allah. Ba tey dañuy des ci wàllum développement. Ñu bëggoon xam tey gis-gisu Fallou Faye ci ni Touba Toul di doxe par rapport ak yeneen dëkk yi.
Waaw Birame, merci. Affaire développement moom vraiment sawar naa ci lool, ndax Yàlla def na nun nekkuñu maire, mais déjà ñoo ngi ci développement depuis yàgg na. Gis naa ne Touba Toul des na gannaaw ci lu bare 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 bare. Boo ko comparé ak Ngunjaan, xam nga ne Ngunjaan raw na Touba Toul. Boo ko comparé ak Réfane bi nga xam ne marché ba, maanaam sunu marché mot na ko 10 yoon la maire bay réaliser, ñun des nañu gannaaw. Boo xoolee marché Touba Toul, nga xam ne daral bi kese li mu mën a génne. Boo xoolee Touba Toul li mu polarisé ci ay village, Yàlla def autoroute à péage bi génn siwaat Touba Toul, nekk na opportunité boo xam ne tey ji Touba Toul bu ko boroom xam-xam ku am relation yoroon, Touba Toul dina mel ni Paris. Man dey nekkuma maire, waaye sama développement xaaruma ci sax maire, parce que wàllu sport bi nga xam ne maa ngi ci def li mu mën, mais daal Touba Toul daal vraiment des na ginnaaw par rapport ak gox yi mu langal yi yëpp yëpp. Boo xoolee Kër Samba Kane, am nañu ab projet. Boo xoolee Tiwaawoon, ngay dem, booy dem Tiwaawoon, gis nga projet bu nekk foofu ci yoon bi. Boo xoolee Ngunjaan am na. Boo xoolee Réfane, bu amul projet tam, maire ba fu nekk def na fa ab poste de santé, defal leen ab ambulance, muy lu visible. Ñu daal des nañu ginnaaw.